Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni nañ leen ko faral di defee rek, seen jotaay bi nga xam ne mooy seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, seen jotaay Kàggu Mag Ñi, nañ leen koy waxee saa su ne, en partenariat SeneNews en partenariat ak jàmmjiinfo.net, muy site bi nga xam ni itam moo xew ci jamono. Mbokk yi, tey fi ñu fas yéenee jëm si tey, mbokk yi, muy jigéen su mën góor. Buñ ko waxee tey, yaakaar naa ne tey bu ñu waxee Sénégal, dafa bokk ci Sénégal, waaye bu ñu nee Mali tam mu bokk ci moom. Kooku mooy Soxna Kia Aidara Mboup. Mbokk yi, mu mel ni ci jamono ñu ci baree bare di laaj fan la Soxna Kia Aidara nekk, ndax dafa tukki, ndax mu ngi ci biir réew mi, ndax dafa dem Mali. Loolu yëpp dinañ ci xam tuuti, incha Allah. Kon ni ñu ko waxee rek, sama caméraman ki nga xam ne mooy Biggi Ba, tabarkàlla, di ko santaat bu baax. Tey nag ñu am li nga xam ne exclusivité boo xam ne fës nañ ko dund ak Soxna Kia Aidara Mboup, taalibe Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moom la ñuy seet si tey. Kon sëñ Biggi, dañuy ànd ak seeti Soxna Kia Aidara. Asalaamaaleykum, Soxna Kia Aidara Mboup.
Waaleykum salaam.
Ziyaar naa la. Ba yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Naka coono yi?
Ñu ngi fi.
Tabarkalla.
Sant Yàlla. Maa ngi leen nuyu ñun ñëpp.
Tabarkalla. Tey mu mel ni tey sunu jotaay Kàggu Mag Ñi, tey yow la ñu bëgg a dalal. Ñu toog ab diir dégg ñu la, xamuñu ci loo nekk. Tey nag yow la ñu bëgg nga dalal ñu tey fii tey ci diwaan bi, fii ci Golf.
Bisimilah. Bisimilah.
Mbokk yi, ni ñu leen ko diggee woon rek, muy Soxna Kia Aidara Mboup. Mbokk yi, tabarkàlla, ñu fekk si waat ko tey fii ci diwaanu Golf. Boo ñëwee ba ci station Oil Libya bi rek, yaakaar naa ne dootoo réer. Soxna Kia, ginnaaw ba ñu dalalee, ñu ngi lay nuyu waat di la wax asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man tam maa ngi leen nuyu. Nuyu Yàlla subhanahu wa taala, yaa wahab yaa yum yaa du jala war kiram yaa latif kabiru. Nuyu sama papa ak sama yaay, nuyu sama aduna bi yëpp, nuyu sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy rabiya taala anu, nuyu kilifa diine, kilifa aada, nuyu yéen tamit.
Macha Allah. Soxna Kia Aidara, ñu namoon lool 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 lool. Wala balaa ñuy sori ci laaj bi rek, tey bu ma doon laaj tey, am na ñoo xam ne xëy na ñun niñ la xamee xam nañ la ko, waaye am na ñoo xam ni tey ñu ngi lay soog a gis. Soxna Kia, tey bu ma doon laaj tey kan mooy Soxna Kia Aidara Mboup, lan nga ñuy tontu?
Soxna Kia Aidara Mboup, Mali lam juddu, Mali lam yaru. Papa mooy wolof, mu sant Mboup. Rawaanam mooy Tamba Bambi Aidara bani Kuresi ban Asmuka alma mulub la de cejan kata ku nga fekk ka nga ñafe cejan yene ma mine ñeji kelen be joli kele bo ñeji kelen be nono kene bo munu wax yu da nga ma rawaan. Yow xam tudd yaayam, xam tudd papa, xam li nga tagg sa rawaan. Su nga gis rawaan mu nangu nit, li nga wax rek bu defar la ko, il faut nga xam fu mu jóge ba pare mu door la nangu. Comme géwél su nga ko woyee mu tax di nga kontaan, macha Allah, mu nga jox ko lu nekk. Mais su la xamul yow du ko jox dërëm. Waaw, Soxna Kia Aidara Mboup fajukat la. Soxna Kia Aidara Mboup dafa ma rawaan. Soxna Kia Aidara Mboup ni mu faju dafa bare, macha Allah, macha Allah. Maa ngi fii dem ma fen, mais souvent loxo bi mooy jàppale, macha Allah. Ak am gan yi bare moo tax.
Waaw, mais Aidara bi kon sa rawxaan la. Moo tax Aidara bi ne sa biir.
Waaw. Waaw, sama rawaan bi moo sant Aidara. Mooy Tamba Bambi Haydara bani Kuresi ban Asmuka. Mais man Kia Mboup laa tudd.
Waaw, ñu bëri dañ naan Soxna Kia Aidara Mboup sénégalaise la wala malienne la. Ñu bëri affaire boobu la leen xaw a jaaxal. Lay tontu ci loolu tey?
Man sénégalais la, malien la, ñaar yëpp la. Parce que sama papa wolof la, man Saint-Louisien la. Ah, man Saint-Louisien la de, Mboup laa sant. Man du ma dolli ma fi Sénégal de. Man Mbuba jël dorobe bi, borom jaam yi ñuul yi, borom jaam yi weex yi, loolu la sama papa wax. Man dorobe pur la.
Tarkalla. Soxna Kia, ñu sant la, namoon la lool. Fi may dugg nag directement, tabarkalla, yaakaar naa loolu am na solo. Di leen fàttali rek mbokk yi, SeneNews en partenariat ak jàmm ji info.net, muy site bi itam nga xew ci jamono. Soxna Kia, fi ma jëm mooy élection présidentielle. Nga waxoon fi mu nga ne woon dina metti lool sax, dana metti. Waaye njiitu réew mi nga xam ne muy Macky, président Macky Sall mooy jëlaat réew mi. Soxna Kia, boobu ba léegi ba nga ko waxee, naam teg nañ loolu suñu bët. Mais problème bi mooy tekk tekkaaral bi, kenn déggatu la. Sa sortie ñu déggaat la tey. Lan moo waral loolu?
Tëgg tëggaare bi, papa, du comme nit moo la wax bàyyi internet bi, we du comme yaa ko bëggatul. Su nga xoolee internet bi dafa doy na waar de, doy na waar, papa. Di nga dem sa yow mi sax nga doon borom xam-xam, di nga xëb sa bopp, di nga ne su ma bàyyi internet moo tax tagaar yëpp loolu la. Parce que am na ñu sooy garam bu nganda, yére bu nganda, mbaxane bu nganda, wax bu nganda. Al ñun malien nee ne xam-xam bala nga waxee da nga am keneen, beneen nit wala ëpp xam-xam mun na la dugal. Man Soxna Kia Aidara maa la wax Macky Sall di gagné. Man kenn du dëpp sama wax, ndax wax bala nga génne ko da nga war a xool ko ba pare. Mais wax su nga ko génne amul bi nga war a tëj ko Wax day yàqu sa loxo. Mais moo tax internet bi dama ko xaw maanu tuuti. Voilà.
Mais tukki bi ñuy wax ni ñu bëri naan la Soxna Kya dafa tukki, dafa génn réew mi, looy tontu ci loolu? Yaa ngi woon ci réew mi, nga génnoon wala?
Ah, tukki ma, maa ngi fi Sénégal, macha Allah.
Boobu ba léegi yaa ngi fi toog?
Bon, léegi maa ngi toog fii, mais souvent dina am gan yi tubaab yi ñëw, yaa ko gën a xam. Dina am gan yi ñëw seet si ma, déplacement yi dañoo bare, toxu yi yëpp mi ngi si biiram. Voilà, macha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, kooku mooy Soxna Kia Aidara Mboup. Yaakaar naa am na solo. Depuis li nga xam ne moo di élection présidentielle boobu léegi génnaatul, mooy génnam bi nga xam ne ñoo ngi soog a jàkkaarloo mag moom. Di leen fàttali rek mu ngi fii ci Golf, station Oil Libya bi. Boo fi egsee rek daanaka numéro téléphone baa ngi noonu, 78 630 47 00. Soxna Kya, fi ma jëm tamit léegi, jamonoy élection yi, loolu seet la, da nga xool wala sa rawxaan yi ñoo la ko wax wala lan la en fait? Loolu bëggoon nañ ko mu leer tam, foo ko teg?
Man de ma wax am ma rawaan bu génte dina la boo xandoor di wax am ma ko. Rawaan bi ma yore Tamba Bambi Aidara bani kuré si ban asim ka man day set jàkkaram mu tonto ma, ma wax àdduna dégg ko. Am ma rawaan bi na la bu yeew, déedéet, dama ko xool. Dama ko xool.
Mais Soxna Kya, ñu bëri dañuy wax benn moo ndax xaw ma, yaakaar naa jëw boobu yaa ngi koy dégg. Amaana dama koy dégg muy wàllu fétiche, ñu ne féticheur, affaire yooyu, kàddu googu, est-ce que doo koy faral di dégg yow?
Waaw, dégg naa ko. Nit yi bari ne Soxna Kya ba léegi bàyyi fétiche, fétiche lam liggéey, liggéey mi yëpp fétiche la.
Yow mbooloo mi lay wuyu si moom a xaw a jaaxal, est-ce que du looloo tax tam mbooloo meeg?
Ah, déedéet, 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 musu naa def fétiche, du ma fen, parce que Yàlla mi ngi ci kaw, Yàlla mi gis gis nit yëpp. Mais sama sëriñ sëñ Babacar Sy rabi taala anu moo ma génne si fétiche bi. Maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax baax. Dama amoon fétiche ma jëloon Mali, dama am fétiche ma jëloon Bénin, loolu ma dajale ko. Après ma ñëw fii Sénégal di ko yóbbu dëkk yu bare. Mais ni ma egg si Sénégal fii, sëñ Babacar Sy nee na du dem. Waaw, ma door a bàyyi fétiche. Sama yaay nee na bàyyi, sama papa nee na bàyyi, ku nekk na nga bàyyi. Ba ni ma ñëw fii Sénégal laa ko bàyyi. Soxna Kia Aidara Mboup amatul fétiche. Sant Yàlla subhanahu wa taala.
Kon daal doxatul ci loolu.
Déedéet, xob rek.
Xob rek.
Wallahi billahi, ma ne mu tax xob yi su nga ko xamee.
Waaw.
Xob nit mun na changer gudd fanam.
D'accord.
Xob yi su nga ko xamee, xob nit ku feebar mu feebar feebar, su dee am des na benn fan, ñaar fan, yow mun na ko jox xob bi mu dem ba si dëkkam, su des su egsi na mu dee. Juju mu bala bala sabali bala kunu bali, chaque année day changer gudd fanam si xob bi. Dégg nga, Soxna Kia Aidara, ma ne man maa gëne kirina awala jigila woytala suma fina. Man sàccuma maam jaamur de.
Loo bëgg a wax foofu?
Teguma sama bopp si maamu jaamur.
Waaw.
Nit su nga ko xamul ni Djiby Dramé wax la nga wax ko hey. Soxna Kia Aidara mu juddu na fu mu war a juddee, màggee fu mu war a màggee, juddu kër bu am barka, ñaan yëpp mi ngi foofu, mooy kirina awala jigila woytala suma fina.
Macha Allah. Mbokk yi, Soxna Kia Aidara Mboup a ngi noonu, tabarkàlla tam xam-xamam màcc lool, macha Allah, ni ma ko waxee ci wàllu xob yi ñu bëri ràññee ko nag. Dimbalanteeg askan lu ci bare bare bare. Soxna Kya, ñu dégg loo xam ne da nga ko indi sa tëju bi yëpp, man boobu maa ngi koy soog a dégg. Nga ni fëgg biir ak fëgg bët ak soxna yi nga xam ne sax am nañu jafe-jafe, ñoo am nga looy fëgg ba teggi leen jàngoro boo xam ne da nga koy génne jaxaram ñuy gis. Soxna Kya, loolu lan la? Loolu luxus la wala lu mu doon?
Ah, du lugus de.
Da ngay fëgg ni ñuy gis jàngoro.
Wallahi billahi du lugus. Su la neexee léegi ube su ba neex na ko léegi mu taxaw ma fugg ko àdduna gis ko. Sunu maam maamataay fekk na hôpital amul, xottu biir amul, amul.
Comme opération.
Fekk na waaw, sunu maam maamataay xob lañ jël di faju nit yi. Ku tànkam dagg na, ñu daw dem jël benn xob bi rek si saas bi teg ko, nga gis plaie bi mu wow si saasi ba. Man am naa ko, mi ngi fi, amul fen. Ma ne man maa la wax ministre de la santé mu def concours ndax am internet bi.
Yow wóolu sa bopp la wala Soxna Kya sax?
Waaw waaw, Soxna Kia Aidara bu ak a gëm boppam, macha Allah, macha Allah. Ku ma jëflante ak yow di nga ñëwaat. Loolu Yàlla mu ma bind loolu. Sama wax barew.
Waaw.
Nekkuma chaque jour di def sama liggéey base ko si internet ba. Internet am na amul, Soxna Kia Aidara mi ngi liggéey. Macha Allah.
Nga ne fëgg biir rek nga yem wala ak lan nga waxaat?
Dinaa fëgg biir.
Maanaam
dinaa fëgg bët bi, dinaa fëgg wen yi.
Mais jàngoro bu ci nekkee da nga koy gis.
Wallahi billahi taala, su nga bëgg ñu def ko léegi-léegi. Am na benn journaliste ñëw na fi, fugg na ko biiram de, mi ngi ma yónnee chaque jour client. Ma ne Soxna Kia Aidara bu bosam du kay soo bubu ngana bi di wax wax bu ngana de, déedéet, xam-xam mi ngi si bopp bi. Macha Allah.
Soxna Kya, ñu ñëw tuuti rek ci yére bi, ndax tudd nga léegi lu am solo, muy yére bi. Soxna Kya, lan moo waral yére bi ak melokaan bi ni mu mel nii? Lan la sol la nii rek pour ñàngal nit ñi xaw a ñàng la wala lan la noonu en fait?
Dama ne Soxna Kia Aidara bu moom chercheur la, ndax xam Sénégal ñoom seen problème mooy lan? Xamuñu chercheur, xamuñu féticheur, xamuñu borom rawaan. Ñoom yëpp.
Sol ñu bëri dañ naan la fétiche rek lañ lay xool.
Waaw, féticheur loolu lay wax, mais bii chercheur ñooy sol bi.
Am na bos féticheur yi tamit, mais bi chercheur la. On est kungo tigi ye, kungo tigi ni sotigi.
Loolu mooy lan?
Yow xamul loolu le. Lii ni àll bi su nga dugg Soxna Kia Aidara Mboup léegi ci àll bi fajar bi. Bala biir set mu bugg mu génne ko jox la ko. Jigéen la de, mais àll rek laa bëgg plus que kër gi. Sama liggéey plupart yëpp àll laa ko def, macha Allah.
Mais Kya tam ñu for tamit am na kilifa yoo xam da ngay ànd ak ñoom lu ci bari di génn ak ñoom ba diwaanu Mali. Lan ngay wuti foofu? Lan nga fay wuti dafa amul fii wala lan la? Lan mooy relation boobu, lan la, lan?
Macha Allah, ku ñam Soxna Kia Aidara Mboup liggéeyam, ku ñam Kirina Dara Baw. Ah, Kirina Soundiata Keita xulo bi chauffé na si dëkkam de. Ñaani ñaani nu mu chauffé woo, ñu ne génne nga dem Kirina pour nga am ndam. Pourquoi mu ne génne nga dem Kirina nga am ndam? Parce que Kirina mooy base ba. Kirina moo am ñaan bi. Kirina Dara Baw naani ko ani maram ko. Maa ngi leen nuyu bu baax ba si laissez-passer si émission bi. Soxna Kia Aidara Mboup mi ngi yóbbu président yi, député yi, ministre yi, bérekat yi, ku nekk yóbbu na ko Mali, macha Allah.
Loolu pour lan la loolu?
Ah, ñu dem wuti pouvoir.
Pouvoir.
Waaw waaw.
Tabarkalla.
Di yokk seen mbir yi rek.
Macha Allah.
Waaw, ku bugg nga am ndam, ñëwal si Soxna Kia Aidara Mboup.
Tabarkalla.
Man nekkuma fi pour benn nit. Ku am na xaalisu, ku amul xaalisu, ku sono, mais sauf ku saaga ndeyam bu mu ñëw sama kër. Ku am ñaar barka bu mu ñëw sama kër. Ku dóor ndeyam bu mu ñëw sama kër.
Ku jubul daal ay waajuram bu jarul muy ñëw.
Lan la ma wutu fii?
Tabarkalla.
Soxna Kia Aidara Mboup dafa am barka de.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tabarkalla. Soxna Kya, waxtu baa ngi dox te li ñu des bareetul.
Waaw.
Ma ñëw ci, gis nañ léegi rek, ma bref rek dugal ci. Bant bi nga yor. Bant bi nga xam ne téye nga ko. Bant bi pour lan la?
Ah, bant bi mooy banti Tamba Bambi Aidara Bani Kuresi Ban Asmuka. Su nga gis Soxna Kia Aidara Mboup tey Sénégal àddina bi ko coow, Tamba Bambi la.
Mooy bant bi.
Wallahi billahi tallahi. Bii bagage Tamba la, dafa mu nekk si kër gi.
Ni muy
yére Tamba ni mu jëriñ. Bii ni mu faju bari na de mu taxa. Bii su fekkee nit guddi mi ngi fi ba yow du dugg fi. Rawaan ni mu la sono sono. Man sama am ma rawaan bi nga def sabar fii de dem de. Rawaan chaque jour Soxna Kia Aidara mi ngi faju nit bitim réew ak feneen feneen. Rawaan macha Allah, macha Allah.
Am na solo. Soxna Kya, ñu ñëw ci wàllu siti tam, muy loo xam ne dafa sonal askan wi. Am na ñoo xam ne dañuy am siti, mais da ngay gis parfois ñu amaale góom. Dama ciy boole question bi. Góom boo xam ne dafa tëw a wér, ñu naan siti bi la. Ndax benn la? Lan la?
Siti façon dafa bare. Am na siti bi xasan, am na siti bi def plaie, am na siti bi waxtu bët bi, am na siti bu am dët ak ndox. Façon bi dafa bare. Siti am na ñi seen yaay moo ko am, seen papa day ñëw si ñoom, seen jabar di ko am, ñoom di am siti. Infection tam am na. Incha Allah si kattan su ñu ñëwee rek garab yëpp am nañ ko. Même plaie bi sam am nañ ko, macha Allah. Góom bi am nañ ko.
Yàgg-yàgg tam loolu.
Wallahi billahi talaay am nañ ko.
D'accord. Ñu ñëw ci hémorroïde ak mauvaise haleine. Dañuy gis ñu bëri bëri bu ñu amee hémorroïde rek dañuy am mauvaise haleine, maanaam ñu jégal ci kàddu mooy gémmiñ goo xam day am xet.
Waaw.
Loolu tam ñu dégg tam da nga koy traité bu baax.
Mauvaise haleine, yow gisu garabam moo nekk te saak yi teg ni moom la de. Xoolal, dinañ ko daaji léegi teg ko, du am une semaine day jeex. Bi ñu ko daaji yàggul, chaque jour mu ñëw ñu daaji ko.
Garab yi fi muy jóge, fii Sénégal wala?
Mali.
Mali.
Garab yi yëpp Mali la mu jóge. Am ma benn garab ma jël fi Sénégal. Walaay bilaay talla, Yàlla mi ngi ma dégg. Mauvaise haleine façon dafa bare. Am na ñiy def ko si nit, sànni ko korte, gémminam mu xeeñ. Moo fa am na ñi tam ñàkk toppatoo seen bopp la. Am na ñi tam hémorroïde su yàgg na si moom, gémmiñ day xeeñ, kanam day xeeñ. Maa ngi jógul si wax boobu.
Muy hémorroïde.
Waaw.
D'accord.
Day def loolu. Hémorroïde tam façon dafa bare. Hémorroïde interne, externe. Hémorroïde bi def dët bu si ginnaaw am na, bi gën a ritax bi am na, bi def picc bi am na, bi def deret am na, bi def trou bi si tuuti fee am na. Hémorroïde ni mu doon façon façon mu doon. Am nay pompe fii pour hémorroïde, am nay garab bi raxas hémorroïde am na. Macha Allah, garab hémorroïde am nañ ko, macha Allah.
Tabarkalla. Soxna Kya, fi may jëmaat rek maa ngi ñëw ci ki nga xamante ni maanaam def-def dafa ne ci moom. Koo xam dañ ko yàq. Ki ñu yàq moom fan nga mën a
Ndax xam nit mënu wax man sëriñ na, comme benn client wax na ma fi Soxna Kia Aidara dem na si benn sëriñ, ma fay ko xaalis bare, ni ma ñëw këram ne day jaar ma gauche di ma jaar droite. Mais da ñëw na si yow direct ma ne nga xool ma wax ma sama yëf yëpp, ne yéen ñooy doro doro sëriñ Sénégal. Ma ne hee, ndax xam man sama problème mooy lan mu tax ngeen def benn concours, wax bi dafa bare, coow bi bare na.
Kon yow ku ñëw boo ne ko jàkk xam nga li ne ci moom.
Wallaay bi lay tàllaay, Yàlla moo may Soxna Kia Aidara Mboup de. Ku ñam Soxna Kia Aidara Mboup liggéey, ma ne wax bu bare bi du xam-xam, sol yére bu nganda du xam-xam.
Yow daal concours rek nga gis.
Waaw, après Macky Sall yóbbu ñu si àll bi de bu mu tabax kër sax.
Waaw, d'accord.
Ku nekk nga jël sa place.
Waaw, léegi.
Waaw.
Léegi ma ñëw ci jabet bi nga xam ni dafa të. Ñu bëri dañu ne du wér. Soxna Kya, loolu yow lan ngay tontu balaa ngay wax concours sax foofu? Wàllu jabet. Jabet.
Jabet yi garab yi am nañ ko.
Te la xam sax am na benn client woo na ma dem sax, ma ne jeex na, jaa am na, mu ngi ni fii. Am nañ gerte bi, am nañ baxal naan, am nañ ko, macha Allah. Am nañ ko, day raxas ba mu set.
Mais yow loolu bu ñu indi woon pour tester la rek ci wàllu diabète yow.
Ñu ñëw.
Ministre de la santé ñoo ne la.
Laay lay la la, ma ne ñu ñëw. Ma ne soxna Kya Aidara gémminam di lamini kakataar. Ndax am lamini kakataar ni mu mel?
Waaw.
Day wax di weddi, di wax di weddi. Man am ma maam di wax di weddi. Am ma sëriñ bu wax di weddi. Ma ne indi leen ko fi. Hémorroïde, siti, folie mentale, comprendre na? Yaram bi xasan, plaie, indi leen ma ko fii. Fugu biir, indi leen ma ko. Soxna Kya Aidara, yaa wax bu nganda bi, caméra mi ngi ne yaa ngi noonu.
Kon daal ñeme nga jël ki amee diabète, moo xam type 1, type 2.
Laay lay la la, indi leen ma ko.
Ah, ministre de la santé kooku bu ko dégg.
Ma ne ministre de la santé sori na, yow mii mi ne toog sama kanam bi de.
Waaw.
Indi ma nit fi ma fajal la ko.
Xam nga bu ma indee sax ñu ne kii peut-être dafay complot wala nangam.
Non, non, dama ne.
Waaw.
Yéen journalistes yi.
Waaw.
Yéen ñooy dem si sëriñ si.
Waaw.
Di tale ku nekk micro mu wax. Bala ngeen dem génne sëriñ si internet ba.
Waaw.
Da ngeen war a ko jox micro. Ngeen war a jox, jël, jox ma garab bi, jox ma garab bi, nga test ko ba pare.
D'accord.
Waaw, benn femme ñëw na fi, loolu la ko ma ne du mu ne waaw, am na garab, mais dama naan ba pare. Biri set mu ne non, Soxna Kya dinaa la boole ak nit yi. Voilà, ma ne Soxna Kya Aidara bu dugg na si internet, dugg si internet bi, dina am client, macha Allah, dina liggéey tam.
Macha Allah. Mbokk yi, ñu di ko santaat beneen yoon di soxna Kya Aidara Mboup, tabarkàlla, ni ñu ko waxee rek mbokk yi, fi may daanale rek, am na soxna yoo xam dañu am problème muy trompe yu bouché yooyu, xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee.
Waaw.
Trompe yu bouché, léeg-léeg nga dégg sax ñu dem ne loolu mooy tax ba seen wàllu am doom di jafe lu demee li ni mel. Looy tontu ci loolu kooku?
Dama waxoon ne ñii amuñu benn trompe, jaruñu ñoo jëli garab, seen xaalis day yàqu. Ñii seen trompe dafa bouché, ñu dem débouché ko ñëw. Su ngeen dem si sëriñ si, sa wujju yaay moo ko def, rawaan moo tëdd si biir ba. Ma ne doom Yàlla moo ko joxe. Du nit yëpp mooy am doom, du nit yëpp mooy sëy. Nit ñu dal seen xel, sama morom jigéen ñi, dal leen seen xel yi. Tout le temps, tout le temps client yi ñu wax ma: Soxna Kya, dem na si sëriñ du sama jëkkër dafa war a takk jabar, sëriñ si nee na ma def ni, ma def ni. Ma ne hee, yaa indi problème bi yëpp sa bopp. Nit day muñ su nekk sëy. Sa jëkkër même su dem na takk 10 jabar, muñal nga def su suuf, Yàlla dina la ko fay, sa doom mu barka.
Macha Allah, soxna Kya Aidara Mboup, waxtu bi dab nañu. Waaye li ma jaaxal tey, bërëb bi ñu la fekk, soxna Kya, waa picc yi nga xam ne ba ñuy ñëw nga ñu nuyu si, gis nañ bu jógee fële rek naaw tak sa wet ak yu demee noonu, ak picc yi di défilé fii. Ñoom moom, ñoom lan mooy seen njariñ fii? Kya, li jaaxal na ma de.
Ah, man may borom Tamba Bambi Aidara bani Kuresi bani Asumuka. Wax naa la benn wax bi, yow déggu ko de. Ma ne Soxna Kya Aidara Mboup sol yére bu nganda, sol mbaxane bu nganda, di wax wax bu nganda.
Picc dafa ñëw rek taxaw tak.
Waaw, sama raw, man maa ko moom. Picc, man maay borom picc.
Tabarkalla.
Man maay borom jaan yi tamit. Walay bi lay talaay. Ma ne mun tax wax bu bare baaxu si internet ba. Su nga wax am na ku la dugal.
Tabarkalla.
Comprendre na? Maa ngi nuyu sama mbokk lébu yi. Parce que àdduna su nga ñëw si dëkk, respect dafa baax ak orma. Te maa bëgg wax sëriñ si ñu am orma ak respect ak teggin. Su nga ñëw si dëkk, même su nga ñëwul si dëkk sax, nga fekk ñu juutu fi, nga leen may respect ak orma.
Tabarkalla.
Maa ngi nuyu lébu yi, nuyu saltige yi, nuyu manga yi, nuyu joolaa yi, nuyu ñoom ñëpp, ñuy rawaan yi nekk si dëkk bi, maa ngi leen nuyu.
Alhamdulilah.
Di nuyu sama xaritam sëñ Massamba, sa xarit.
Jërëjëf.
Maa ngi leen nuyu moom tamit.
Tabarkalla, soxna Kya, waxtu bi dab nañu. Dañu amaat beneen jotaay ndax lii doy lu ñu woon. Ndax ginnaaw ci sa tekkaral bi yàggaloon na. Waaye leeral nga li ni mel. Kaddu gu mujj.
Dama fàtte, am nañ bi tam. Ñi rawaan jàpp la, ba nit guddi jàpp la, tafu, di nga ko takk sa ndigg. Coow police ak yëf yi, bi su mu ngi sa ndigg, macha Allah, Yàlla dina la def kaaraange. Dégg nga, am nañ tafu tamit, am nañ bagage yu bare si kàttanu Yàlla. Kaddu bu mujj mooy sëriñ bu gëm sa bopp, du chaque 30 minutes nga dem internet di déranger nit yi de. Ma ne Sénégalais ñi nekk bitim réew yi, ñi nekk partout laa wax, partout, sama gémmiñ nu mu egsi egsul. Sëriñ bu am xam-xam, chaque jour di nga dem internet di déranger nit yi. Su nga gëm sa xam-xam bi, dama toog sa kër 1 an, 2 ans, bu laal internet ba. Dóor kese la. Ay dóor kese. Su nga gëm sa bopp, toogal sa kër, sa gëri bu nganda ak sa bubu nganda, nga def sa liggéey xam-xam. Soxna Kya Aidara mu ngi si këram de, fees del di liggéey liggéeyam, client yi ko wuyu si. Ñaata weer dugg ma si internet? Mat na 5 mois ba 6 mois. Waaw, maa ngi nuyu waa àdduna bi yow, nuyu sama président Macky Sall, nuyu jabaram, nuyu yow tam Mountakha, yow ku baax la. Ma ne journaliste bari na, mais Mountakha yow amul morom. Man maa ko wax, Soxna Kya Aidara Mboup, man ragal ma de. Man Yàlla la ragal, subhana taala. Maa ngi nëbbatu si ginnaaw Yàlla subhana taala, di gis leeraay prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Leeraay prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam mu gumme kanam Yàlla subhana taala. Yàlla rek la ragal. Journaliste yi, Bare na fi Sénégal, mais wutax yow amul morom. Maa ngi la ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may la ci kanam kanam, may la gudd fan ak wér, may la sutur àdduna, sutur àllaaxira. Liggéey mi ngeen def, Yàlla yëg ko ci kaw ci kaw si daraja prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen wax tam, caméra bi ngeen dem teg ko si sëriñ si, ngeen def test seen biir. Bala ngeen jël caméra di ko teg si sëriñ si, ngeen xool bi li mu mun mu wax ko, ni mu munu tam mu noppi.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, kooku mooy soxna Kia Aidara Mboup. Mbokk yi, ñu toppoon ko ay yooni yoon. Boobu ba léegi tey xëy na Yàlla suñu borom moo dogalaat li ni mel ni mu ko waxee noonu la. Daanaka toog nañ lu mat 5 mois yoo xamante ni ginnaaw li nga xamante sax nag élection présidentielle yi, boobu ba léegi génnaatul ak jot def ak jotaay ak sama jëmm gi. Waaye ñu di ko santaan mbokk yi saa su ne itam. Li gën a dal suñu xel mooy gis nañu say wayjur toog nañ gërëm gërëmanti la, waaye nangul la tam li nga xam ne suñu borom dénk na la ko muy wàllum xam-xam. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal sa fan lool, doolee laa defal tawfiix ak taysiir ak najaaxa, dafa la saxab daare ni ci barke yonent bi, ci barke Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye tam saa borom di la ci defal ndam. Mbokk yi, fii lañ ko fekk si waat tey ci résidence am ci Golf. Boo ñëwee ba ci station Oil Libya bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone baa ngi noonu, 78 630 47 00. Di nuyu mboolem équipe technique bi nga xam ne ànd nañu moom Sene News en partenariat ak site bi xew itam ci jamono di jàmmjiinfo.net. Di nuyu wàllu ex ak wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, Bigui Ba l'infatigable, di ko santaat, di ko gërëm tam ci liggéey bi lay réalisation bi, Commando Fen Diouf ci wàllu présentation seen jotaay kàggu ñu mag ñi, seen bokk taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.